صليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا محمدنا المختار
في القدم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، رضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم سيدنا ومولانا الكبريت الأحمر سيدنا الشيخ أحمد التجاني الشريف رضي الله عنه وجميع خلفائه والمقدمين وأتباعه جميعا من نشأة الطريقة إلى يوم دخول الجنة معهم مجاورين خير المرسلين. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal Seydi Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu ak ñi mu jaboote ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu, nuyu lislaam bu sell, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen massaw coono, tabaarakallah. Nuyoo bi ñu ngi koy jaarale ci Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin, mu yóbbaale mboolem koo xam ne yaa ngi fi teew te bokk ci deretu Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu. Mu jël nuyoo bi yóbbul ñu ko ba ci xalifa bi wa man xawlahu, wa man xawlahu min al ixwaani wal abnaai jamian wal banaat. Tabaarakallahu, bu ñu nuyoo Seydi Mouhamadul Moustapha rek, nuyu nañu képp koo xam ne yaa ngi bokk ci Seydina Alxaaji Malick. Nuyu Alxaaji Dudu Kenn, nuyu Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Mbay. Bu ñu leen nuyoo, mu yóbbaale mboolem kuy tàggkatu yonent bi ku fi toog. Nuyu imaam Alxaaji Moussa Ñang, mu yóbbaale waa jàkk ji yépp. Bu ñu nuyoo suñu mag daara bi ñu toogal di Alxaaji Pap Xaali, mu yóbbaale mbokku taalib yi fi nekk yépp. Tabaarakallahu, xam naa ñu ñëw rek jéem comme ni ko ñëpp defee rek. Tabaarakallahu, ndigal la te al iznu la yadur. Ñu ngi nekk ci bunt bu am solo, bunt boo xam ne bayit bu ci nekk rek xissa la, waaye dañ ko def comme ni ko mbokk yi defee rek, bañ a topp xissa yi te wax li ñu ci soxal ci kamtalaay temps bi ñu am. Jaat li daawatihi l asjaaru saajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila xadami. Boo déggee départ bi nga xam ne ci mujizaat yi lay wax, yenn kemtaan yi nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Mujiza ci yonent daf koy gën a dëgëral ca la mu nekk. Moo karaama ci wëlli yu ñoo yem. Bu ko yonent defee xar ko aada, bu ko yonent defee ñu ne mujiza, bu ko wëlli yu defee ñu ne karaama. Xar ko aada, xar ko aada, xar ko aada mooy mbir mi nii la daan demee, tey mu demee nii nu bokkul ak noonu. Xam nga garab Kenn xamul mu jóg di dox. Kon bu garab doxee, xarqu aada am na. Yonent moo ko def, mujiza la. La indi loolu, dañu wax ne dafa am benn mbokk moo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko woo ci mu gëm Yàlla. Mu ne ko loo doon? Mu ne ko yonent laa. Lu ko mën a seede? Mu ne garab gii ñu jàkkaarloo. Mu ne ko ah, garab bi mën na la seede? Mu ne ko waaw, mën na ma seede. Mu ne kon woo ko mu seede la. Sallallahu alayhi wa sallam woo garab gi ngir mu ñëw seede annahu nabiyun haqqan. Mu ne jaat li daawatihi, jaat ñëw na wuyu si li daawatihi, ndax woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax woote bi, ndax moo ko woo. Garab al asjaaru, garab yi, boo gisee al asjaaru, garab yi, daf ko def ñaari yoon, li tilka shahada ak boo xam ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaxtaaju nafsahu fi baadi al amakini alxaaliyati, fi baadi al amakini alxaaliya. Garab yi ko wër, mu woo leen ngir ñu suturaal ko, ñu wuyu si ko. Moo tax mu ne al asjaaru, jamo bi, saajidatan, mbir mu muy aji sujóot, mooy garab gi doon def seede gi dafa sujóodal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sujóodal sayyidina Muhammad. Waaw, dafa mel ni yonent bi, jamaadaat yi ñoo gën a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo gën a xam ci ñeg jinne ñi. Innal jamaadaati wala ajmaau mufsihatun bima bihi fusahaau lusni fil bakami. Foofu laay waxee fi la zahab. Waaw, dégg nga, tamshi ilayhi, mu dox dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ala saaqin, ànd ak ay reenam, bila qadami, ma ngay dox te amul ndëggu. Garab gi dox te amul ndëggu, parce que li ñu xam ci dox mooy ku am ndëggu moo koy def. Tey nag am na ku dox koo xam ne mbindeefu Yàlla la te amul ndëggu. Kan moo ko woo? Ki ko woo a tax. Ki ko woo ba mu def noonu, ku mu woo boo wuy jiwul rek safara ñeel na. Moo tax yonent bi wooteem bi ku ci wuy siwul rek Yàlla namul ci yow mbaax. Mu ne waaye soo gisee garab gi bu mu doxee ka annama satarat satran lima katabat, nam doon doxee, benn mag daf ma ko doon jàngal ci Saalum, di ko misaal ne garab gi nii la doon def, da doon feccaale kii nii di jaayu di wuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni mu doon jaayoo nag ànd ak peer yi, maanaam reen yi, loolu moo def ay rëdd yoo xam ne rëdd yu yéeme la. Rëdd ya dafa am lu mu wone, du rëdd kese, waaye rëdd ya dafa am lu mu wone. Loolu yëpp sallallahu alayhi wa sallam li ma katabat, ngir la nga xam ne bind na ko furuha, banqaasu garab ga, min badi el xat, ci mbind mu yéeme, mooy li mu doon wax léegi fi bil la xam ci digg yoon wa fa mu jaar. Ba tey am na beneen kéemtaan bu am mislal xamaamati. Mu ne am na beneen aaya bu ñëw di kéemtaan di mojese ci mawlaana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, mislal xamaamati, comme niir wayit, mislal xamaamati assairati anna saara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sabirun sabirun qad adallat, sabirun sabirun qad adallat lahu fanjala, sabirun sabirun qad adallat lahu fanjala xarrun, sabirun qad asbalat wa zala muxuulu.
Mu ne mislal xamaamati, mel na niir wa as-saaira. Boo ko bëggee firi firi bu jaar yoon, da nga naan as-saairati, nga jël saairatan boobu def ko naat ci alxamaama. Mel na niir wa as-saairati, niir wa nga xam ne dox na. Anna saara, fu yonent bi dox jëm fa, mu jëm foofa. Lu tax mu ne taqiihi, di ko fegal xarra wa tiis, lakku tàngoor wa. Fil hajiri, ci digg njolloor xami bu di aji tàng jër. Loolu dafa sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu mu daan am nañu ko moomale ci bi mu ànd ak Maysarata ca tukki yoonu Shaam ba, waaye du foofu rek. Waaw, ci ay mujizaatam la bokk, irhasaat yi avant mu nubuwa gi feeñ, loolu moo daan am, ci irhasaat yi la bokk. Cheikh Hadj Malick wax na ko radiyallahu anhu. Fu mu daan dox ba naaj bi tàng rek, dana am niir wu ko tiim, dox digganteem ak naaj bi. Mu noonu, waaw kay. Moo tax suñu maam Cheikh Hadj Malick ne sabirun, sabirun aw niir, qad adallat, keral na yonent bi, qad adallat lahu fan jala, daa di deñ lan, qad azallat, la, qad azallat lahu, keral na ko. Sabirun qad asbalat, sotteeku na, fan jala wazaala mu xoolu. Ji ngay xamee ne Seydi El Hadj Malick buy jël burda di ci jeexal fan yi, 10 fan yi burda bi, kon mbaaxam moo tax ak nekk koo xam day nangul moromam la mu am. Parce que lu burda wax, lu borom burda wax, Cheikh Hadj Malick wax na ko, di wax bu gën a neex sax bokk. Kon buy jël burd am na lu tax, am na lu muy jàngale tamit. Nit day mën a nangu mayu nit. Iñaan weesul, Seydi Hadji Malick iñaanul, jegewu ko sax. Loolu lépp jàngale la. Bàyyi fi lim fi def, ñëw seet lu keneen def. Te Cheikh Hadj Malick moo ëpp cër bu Sayri ak lu mu doon doon sët yonent bi. Cheikh Hadj Malick sët yonent bi la, ngeen baal ma nag. Lu tax mu ëpp cër bu Seyri, moo ko ëpp sens, bokk ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, doon fa xalifa. Kon bu ñëwee ci burdu di ci barkeelu, jàngale la. Waaw, mais du dabu lu bari, dabu fa lu bari, loolu laa bëgg a wax. Tabarakallah. Mu ne aqsamtu bil qamaril munshaq. Taqiih mu koy fegal xarra wa tiisin, lakku tàngoor wa, fii fil hajiiri, ci digg njolloor wa, xam yi gu daaji tàng jër. Mu ne aqsamtu, waat naa, bil qamaril munshaqi. Wa suqa lahu badrun jazaan li qalbihi. Loolu yooyu sawaahid yooyu may indi ci mbindum Cheikh Hadj Malick pour firi bi gën a yomb rek tax mu di ko def. Waaw, suqa lahu badrun jazaan li qalbihi. Aqsamtu, waat naa, bil qamaril munshaq. Iqtarabati saatu, ci mujizaat yonent bi la bokk. Waa Màkka ñoo ko laaj, lenn ci ñoom ñoo ko laaj, mu indi mujiza sallallahu alayhi wa sallam, mu wàcce leen weer wi, xar ko benn ŋaal wi mu teg ko ci jabalu Abi Qubays, bi ci des mu teg ko ci kii Qaxay Quwaan, mooy ñaari xeer yi gën a gudd ci Màkka. Léegi nag ñu ne sihrun mustamir, njibar la, parce que li tax ñu ne njibar gu siiw la, ña ñu ne bala ñu ko gëm, ña demoon Sham commerce ji comme sori na, nañu ñëw seede loolu. Ñooñu dañoo ñëw laata lu ñu leen di laaj, ñu ne waaye yéen li xew gis ngeen ko, weer wi ñu jékki-jékki gis ko mu mel ni lu wàcc, ñu jékki-jékki gis ko mu def ñaari xar, ñu ne ah, kon njibar gu siiw la. Iqtarabati saatu wanshaqa alqamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun. Almunshaqi ba de bu ñu xotti. Inna lahu, aji sax la ñeel weer woowu. Damir gi delluwul ci yonent bi, déedéet. Inna lahu, aji sax la ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nisbatan ak nurele ci xaru weer woowule, Min qalbihi, ci xol ba, mabruratal qasami, muy sama deñtaluwaay ngëñ. Mu ne ba tey maa ngi waat ay aqsimu wa ma xawal xaar, aqsim bi ma xawal xaar. Maa ngi waat ba tey ca la nga xam ni xuntuma laq na ko. Ci lan ak lan? Min xayrin, ci ku baax ka, wa min këramin, ak ku tedd ka. Ñu ne xayr dañ koy jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, karam mu di Seydina Abu Bakrin radiyallahu anhu, parce que xayr moo ëpp karam, karam lenn la ci biir xayr. Kon Seydina Abu Bakrin dafa dugg ci xayru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku baax ka ak ku tedd ka, ku baax ka ak ku tabe ka, fa ñu duggoon ca xuntuma la fa xew, waat naa ca loola. Mu ne nag kéemtaan passé wala kullu tarfin min al kufaari anhu hami. Ñu topp tànk yi, topp tànk yi, da boobu mooy ci gàddaay bi, topp tànk yi ba egsi ci xunt mi, rombul xunt mi, te am na àllu fa xew loo xam ne tax na ñoom gëmuñu ne yonent bi mën naa dugg fii. Moo tax mu ne wa kullu tarfin, bépp bët, minal kuffaari, bu bokk ci yéefar yi, ami aji gumba la, anhu, wulis gis yonent bi, mu yóbbaale Abubakar, mu nañ koo gis. Mu ne te kat fa sidqu wa siddiqu lam yarima fil gaari wa hum yaquluna ma bil gaari min arimi ay min ahadi. Ñu xool xool, parce que xooluñu ci biir, ndax Sidna Abubakar mu ngi naan: ya rasulallah, law anna wahidan minhum nadara taxta qadamay la ra'ana. Kenn ci ñoom bu xooleen ci suufu tànkam daañu gis. Yonent bi ne ko: laa tahzan, inna Allaha maana. Même bu ñu gisoon, bu ñu dugg see, duñ ñu fi fekk, duñ ñu fi fekk. Laa tahzan, inna Allaha maana. Mu ne fa sidqu, ka yor dëgg ga te di ko joxe, fil gaari, wa siddiqu, ak ka koy dëggal, lam yarima, mosuñoo deñ ñoom ñaar, fil gaari, nekk ci xunt mi, wa hum yaquluna ma bil gaar min arim, ma min arimi, amul kenn fil gaari ku ne ci xunt mi, kenn newu fi. Lu tax loolu? Parce que zannul xamaama wa zannul ankabuuta ala xayril bariyati. Kaana muhtaraman biraatin ankabuutin summa wur ko xami. Zannoo, njort na ñoom yéefar yooyu ne alxamaama, pitax mi, lam tansuj, ki alxamaama, pitax mi, lam taxumi ala xayril bariyati, lam taxumi, nenul ala xayril bariyati. Waaw, ala xayril bariyati, ci kaw yonent bi? Déet, nenul ci kaw yonent bi. Ku ne xam na leen pitax du nen ci kaw yonent bi. Ala xayril bariyati, ci kaw la nekk, ci kaw yonent bi mooy tàgg ma. Wa zanno, ñu jor tamit ala ankabuuta, jargoñ bi, lam tansuj, rabbul ala xayril bariyati. Mais comme moom soxlawul xunt mi, ki ne ci xunt mi lay waxal, moo tax lépp mu waxee ko noonu. Waaye jargoñ ba rabbul ci kaw yonent bi, ci pax ma la ràbb. Ah, pitax ma nenul ci kaw yonent bi, ci tàggam ma la ràbb, la nen. Bu seyri ne nag loolu lépp wiqaayatullahi aghnat an mudaafati. Amin, Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal ko njabootu Seydi Hadj Malick yëpp. Tabarakallahu, ñu dugg ci biir. Tabarakallahu. Mu ne wiqaayatullahi, musalug Yàlla, aghnat, moo gën a doy, an mudaafatin, ci tegale, mina durra, ci ay mbubbu koŋ, mooy mbubbu xeexukaay yooyu nga xam ne daanaka ay weñ la, mun la ci jamee du dugg. Mais Yàlla, bu la Yàlla musalee nag, yaramu neen ngay def di dox sa soxla. Wa an aalin, ak kawel, minal utumi, ci ay tata, tata yi ñu daan tabax di ci dugg ngir bañ ku leen fa fekk. Yàlla musal la moo ëpp doole loolu. Mu ne ma saamani dahru dayman. Buntu bayit buñ ci jël rek nag xissa la, comme ni ma ko waxee, waaye comme loolu taxuñu jóg, tabarakallahu, ñu yem ci bind bi rek. Mu ne ma saamani dahru dayman, jamono musuma teg benn tiis.
Wastajartu bihi, ma xettali ko ci mawlaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, illa waniltu. Ndare bu am na jiwaaran jàppandal, jiwaaran jàppandal, minhu bu bàyyeeku ci moom, lam yu dami na ma ko bëggee, mooy dees ko xeeb, mooy na ma ko bëggee lañ ma koy joxe. Mag ñépp moom lañu yaakaar, sallallahu alayhi wa sallam. Walal tamastu xina daarayni, koomu ñaari kër yi, àdduna ak alaxira, koom baax na. Sànq laa koy wax ci xale yi, moom mu jàngal ci Seydina Abubakar radiallahu anhu, summa stara mirbadal mawsuulu maadilatan min maali siddiqihi almaarufi bil karami. Man de sëriñ bu nekk war na am ku mel ni Seydina Abubakar, bari xaalis te nangu ko joxe ngir Yàlla. Boo bëggee tabax jàkka tabax ko, soo bëggee tabax daara mën ko tabax. Ndax mënoo di doxal diine boole ko di wut alal, du yomb. Kon war nga am ku mel ni Seydina Abubakar koo xam ne boo soxlaa rek mu faj ko. Wal maalu lil gaari Abdullahi xaamiluhu asmaau qul jaddaha garrat min al irami radiyallahu anhu. Moo tax xinaa daaray ni musuma ko sàkku min yeddihi ci loxo yonent bi. Ilastalamtu lu dul am naa an nadaa may min xayri mustalimi ci ngën ji may wala ngën ji am. Dana wax fàttali lay def bayit bi mos naa toog kenn nettaliwu ma Cheikh Alxaaji Abdul Aziz radiallahu anhu, kenn nettaliwu ma ko, kenn kenn fii ci zawiya bi. Mu ne dongo yi ma may leen loo xam ne bu ngeen dee tukki, su ngeen ko defee tukki ba dana neex, da ngeen dem saalimi gaanimin. Mu ne wala da nga naan wala tamastu xina daayira ni mi yadihi, da nga koy bind bàyyi ko ci kër gi. Ilastalamtu nada min xayri mustalim yi nga yóbbaale ko. Ñàkkul Abdul Aziz fekke woon na ko ak Moustapha, ah damay fàttali. Waaw kay, tabaarakallaahu. Kon nag mu ngi noonu. Mu ne laa tunkiril waxya, bul weddi waxyu min ru'yaahu, ci gént yonent bi. Bu géntee gis lu jëm ci waxyu loo xam ne, parce que Seydi Hadji Malick wax na ko, ru'ya xitaabun kasal ilqaau min malakin maratibul waxyi wa kulluha li rasulillahi kama laha arrahman laa tasalan ma haada min xikam. Min baadi tain summa sittati raa, mu mel nan kan filaaqi subhi lam yahin, parce que wallahu arsalahu moo tax. Waaw, wallahu arsalahu, wallahu arsalahu. Laa tunkiri, bul weddi al waxya waxyu min ru'yaahu ci géntug yonent bi. Yonent bi gént lépp lu mu gént ak lu ko malaaka wax benn la. Ndax inna lahu qalban, yonent bi am na xol boo xam ne iza naamatil aynaan, bu bët yi dee nelaw, lam yanami, xol bu du nelaw. Moo tax su géntee gis rek, la mu gént noonu lay amee. Waaw, moo tax Seydi Hadji Malick min baadi tain wa laamin summa sittati ashhur raa kan filaaka suuf. Waaw. Wa zaaka loola ma nga am ba muy gént, nga xam ne lu mu gént loola nam ko géntee noonu la amee. Xiina bulooxin min nubuwati, bi nga xam ne dem na ba yegg ci war a nekk yonent, ci la commencé di gént, parce que wax yu gént la commencé moom rasulillah, daa di àgg ci wax yu martaba yi da nga koy matal. Wax yu gént jógee fa dem ci wax yu ilqa, muy al ilham, jóg a dem ci wax yu alxitaab, muxaataba min malak. Mu ne wasaaka ena bulooxin bi nubuwatihi fa laysa yunkaru, deesul weddi fii ci yonent sallallahu alayhi wasallam xaalu muxtalim, mbirum gént.
Nam ko géntee, nam ko waxee, noonu lay amee. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla dolli. Maa waxyun, déet waxyu bi muktasabin di lu ñu fag. Mënoo jaamu Yàlla ba Yàlla def la yonent. Jaamu Yàlla lu mu metti metti, man nga am wilaaya, am xutbaaniya, mais yonent moom mënul nekk. Mat na, mat na ci Mawlaana Rasulillah, mat na. Wala nabiyun, déedug yonent it bi muttahami di ku ñu jam tuuma ala xaybin ci xam-xamu kumpa. C'est-à-dire maanaam li mu bëgg a wax mooy yonent lu mu wax lu nekk rek Yàlla moo ko ko wax. Wa ma yantiqu anil in huwa illa wahyun yuha. Allamahu shadidul quwa. Mu ne kam abraat wasaban, sallallahu alayhi wa sallam, sey. Kam abraat, bari na bu mu wéralee wasaban ku feebar. Bi lamsi ci laalu loxo ndeyjooram ba. Ala innama yumnaahu Abdul Aziz sayfun wa rahmatun biha aynaat qabla al awaani naxiilu. Waaw. Waaw. Ala innama yumnaahu. Cheikh Hadj Mal def ne ala deme ne yumnaahu, ndeyjoor yonent bi. Sayfun, jaasi la ci saay-saay, waaye rahmatu yërmande la ci ku baax. Tàndarma ya Salmaan jëmbatoon, yi ñu jëmbataloon Salmaan, sang ba bëgg mu jëmbat ko tey mu ñor tey. Ah, yonent bi ñu jëmbat ko tey, mu màgg tey, meññ tey, ñor tey. La tax loolu ndeyjoor ba, est-ce que yëg nga ne tàndarma yëpp yonent bi moo ko jëmbat? Tàndarma yëpp moo ko jëmbat, te ëpp na 300 taat. Waaw. Bi ñu jëmbatee ba tàndarma yi yegg ci kaw solidarité, ndax bi Salmaan ñëwee wax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, foofu danaa def tawaquf tuuti, ne ko sang bi nee na naa ko indil, masalan ci misaal, 20 kilo, 20 kilo or, gramme or, naa ko jëmbatal toolu tàndarma bu mat 400 taat, toppatoo ko ba mu ñor, ñor gu jëkkam, mu bàyyi ma ma dem. Ko naru ko bàyyi mu dem. Yonent bi ne loolu moom du sotti. Léegi mu ne woowal leen ma ne ñëpp. Salmaan teg nañ ko lu diis. Def leen li ngeen war a def, ma def li ma war a def man tamit. Te moo di kenn ku ne ci yéen na dem ci toolam njëmbatum tàndarma ba mu fa am mu indi ko. Waaw, moo tax ma def tawaquf foofu, Baye Maodo, parce que fii ay taalibe ñoo fi nekk ak suñu kilifa yu baax yi. Solidarité dafa baax, mooy indi développement. Waaw, solidarité bu amul dara du baax. Te bu kenn xeeb nag la ngay def ci lu baax ci sa morom. Waaw, man nga ko xeeb fekk moom xeebu. Def leen li leen war, man tam ma def li ma war. Ñu indi taatu tàndarma yi teg, tabarakallahu. Yonent bi ne non, bu leen jëmbat, parce que bu ngeen jëmbatee yëf yi yàqu. Dee leen ma jox, gasal leen ma ay kan, ñuy gas muy dugal. Waaw, léegi nag Salmaan ci boppam am bu mu ci doon barkeelu, suulal ko boppam, ñu wàññi mu manqué. Ñu wër ci tool bi gis ne booba ndax dañu def ba pare yonent bi bu mu topp yëpp di laal, bu mu ci laal rek nga jóg, bu mu laal nga jóg, bu mu laal nga jóg. Sang bi ñëw wàññi, mu manqué benn boo xam ne màggul, mu ne manqué na benn. Salmaan ne yonent bi maa doon barkeelu jëmbat benn. Mu ne anam? Mu ne ko ma nga fee ci roq bële. Mu ne ko buddil, mu buddi jox yonent bi, mu dugal, laal ko mu jóg. Mu wëññeekuwaat laalaat leen ngir ñu tóortóor. Mu wëññeekuwaat laal leen ngir ñu def doom ay benqal, laalaat leen ngir ñu ñor. Mu ne ko wëññe seetal, mu dugg seet lépp ñor, mu ne dagg leen def ci saako yi. Moo tax si Haaj Maalik ne ala innama yumnaahu sayfun wa rahmatun biha ayna at qabla al awaani naxiilu.
Ñu def loola lu des, ñu indi or bi, xam nga comme taalibe or yomb ko, ñu dajale la ñu am, matu sax genn wàll liibar ci kuñ laa 20 kilo. Sallallahu alayhi wasallam def ni ci loxoom mbub mi, génnee lu toll na kadra bayda, bayda xamaama, ñenu pitax ci or, mu teg ko ci, mu daanu. Waa ji bëgg a saalit ne li matul li ma wax, mu ne ah peeseel 20 kilo nga wax, acca. Kon yonent sallallahu alayhi wasallam wa kam abraat, bari na bu mu wéralee wasaban ku feebar bi lam si ci laal raaxatuhu, kam abraat raaxatuhu wasaban bi lam si. Kam abraat raaxatuhu muy faa'il, wasaban maf'ul bi, bi lam si jaar majruur mutaalliq bi ma qablahu. Mu ne wa atlaqat, mu boyal araban, ku ñu jàpp njëfeel, mi ribqati lamami, ci yeewu njinne. Jinne jàpp nit, yeew ko, fas koo yéene def loo la mu bëgg, yonent bi ñëw yeewi ko. Satar boobu dafa am ñaari sens, sëñ Pape. Sens bi ci topp mun kam abraat wasaban bi lam si raxatu, waaye wa atlaqat, mu boyal araban, ku ñu jàpp, ku ñu jàpp, ku ñu jàpp mi ribqati lamami, ci njafeelu bàkkaar. Al lamam, illa lamam, innahu, inna rabbaka waasiul maghfira. Boo demee ci téere da nga gis li ma wax ci satar boobu. Mu ne wa ahyati, dundal na, daawatuhu fi faayil asanata sahba, at mu ndimbu ma, noonu la ko Saalum Saalum waxe, at mu ndimbu mooy at bu bekkoor, ndeysaan. At ma metti lool. Yonent sallallahu alayhi wasallam ñaan, mooy li ma doon wax ci bayit ba, sabirun sabirun qad adallat wa asbalat lahu fanjala harrun wa zala mu xoolu. Taw ba bari, taw ba bari, taw ba bari, taw ba bari, ba naray jur yàq. Ñu dellusiwaat ajjuma jàmbat ko. Moo Cheikh Hadji Malick ni wa daa saaniyan lamashtakaw fawra maiha. Fa kaana inkifaafu li sabiri ajilu. Ndox ma bari ba bëgg a jéggi, ñu dellusiwaat ci moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko ndox lañ doon ñaan, waaye mu ngi bëgg a ëpp. Kon ñaanal Yàlla arrêté ndox mi. Waaw, mu ñaanaat. Moo Cheikh Hadji Malick wax ne daa thaniya, ñaanaat na ñaareel bi yoon. Lamashtakaw, ba ñu jàmbatee ñoom waa Madina, fawra maiha, bari ndoxum niir wa. Fa kaana daal ne inkifaaf ak fegu lil ajili ñeel ngi wax xajil di aji gaaw. Xataa xakkat ba mu nuru fil oxsuri, ci ay jamono adduhum yu di aji naat, xurratan ci naataange. Lu ko def bi aaridin, ci aw niir jaada boo xam ne sotteeku na. Aw xilta ba nga jort albitaaxa xuriya bihaa ci sababu sotteeku niir ba, saybun minal yammi. Am sotteeku minal yammi bàyyi ko ci géej. Aw seylun wala mu yol minal arami bàyyi ko ci am yol waame. Tabarakallahu, kon mën nañoo taxaw foofu di jéggalu tabarakallahu ci faute yi nga xam ne moom lañ fi def yëpp. Di jéggalu bu baax a baax, ndax ay borom xam-xam rek ñoo fi nekk. Boo demee wax naa fay toj-toj yu bari. Jéggale suñu sëriñ, suñu Moustapha. Tabarakallahu, di leen ndokkeel bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, li Cheikh El Hadj Malick namb ci burdu yi mu def, yal na ko Yàlla sotti ci njaboot gi. Tabarakallahu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
صليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في القدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا محمدا المختار
في القدم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا